Ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañ wuyu si Ahmadul Mbàkke.
Ndaw ak mag ak góor ak jigéen.
Nañ wuyu si.
Nañ wuyu si Ahmadul Mbàkke.
Nañ wuyu si ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañ wuyu si Ahmadul Mbàkke.
Ndaw ak mag ak góor ak jigéen.
Wuy si Tuubaa.
Nañ wuyu si Ahmadul Mbàkke.
Yéen gaa yi Bamba, déglu leen.
Déglu leen.
Saa murit ba woone leen.
Leen Tuuba.
Ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañ wuyu si Ahmadul Mbàkke.
Yéen gaa yi Bamba, déglu leen.
Déglu leen.
Musa murit ba woona.
Woote na Tuuba, ndaw ak mag ak góor ak jigéen.
Nañ wuy si Ahmadul Mbàkke.
Murit yee, yéen gaa yi Bamba, déglu leen.
Déglu leen.
Saa murit ba woone leen.
Leen Tuuba.
Ndaw mag ak góor ak jigéen, Wuy si Ahmadul Mbàkke.
Safar ñëw na. Bamba woote na. Yéen gaa yi Bamba, déglu leen.
Sëñ Musaa Ka.
Musa murit ba woona leen.
Werekaanu Bamba, ndaw mag ak góor ak jigéen.
Nan wuy si Ahmadul Mbàkke.
Sëñ Musaa Ka njàmme ngi woo ku dub murit.
Di murit.
Tey musli képp kuy marit.
Si leen Tuuba.
Tey saññi képp kuy farit.
Safar
jëm ci Ahmadul Mbàkke.
Bamba woote na. Yéen gaa yi Bamba, déglu leen.
Déglu leen Sëñ Musaa Ka.
Ba woona leen.
Werekaanu Bamba.
Mag ak góor ak jigéen.
Yàlla Yàlla fayal nu ko.
Nan wuy si Ahmadul Mbàkke.
Sëñ Musaa Ka mboolem murit yi seereel leen.
Seere leen.
Ne maa ngi tub luy wax neen.
Leen Tuuba.
Mbaa jëf neen, mbaa xam leneen.
Safar
ku dul Muhammadul Mbàkke.
Bamba woote na. Yéen gaa yi Bamba, déglu leen.
Saa murit ba
Musa murit ba woona leen.
wane leen.
Ndaw ak mag ak góor ak jigéen.
Yéen
Nan wuy si Ahmadul Mbàkke.
Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Bamba noo ngi lay dagaan.
Ngi lay dagaan.
Ndax nga wëlbati sama Ndaw ñi jànge Alquran topp Ahmadul Mbàkke.
Leen Tuuba. Safar Bamba woote na. Yéen gaa yi Bamba, déglu leen.
Déglu leen.
Musa murit ba woona leen.
Werakaanu Bamba woote na Tuuba kuy murit.
Nan wuy si Ahmadul Mbàkke.
Cheikh Musaa Ka, bur Yàlla moo nu ko digal.
Moo nu ko digal.
Di ko jàng ci ndigal.
Si leen Tuuba.
Yàlla defu nu mbugal.
Safar ñëw na.
Yaaqi Ahmadul Mbàkke.
Bamba woote na. Yéen gaa yi Bamba, déglu leen.
Déglu leen.
Musa murit ba woona leen.
Woote na Tuuba, góor ak jigéen.
Nan wuy si Ahmadul Mbàkke.
Sëñ Bamba mboole murit di wuy ji leen.
Wuy ji leen.
Sëriñ bu mag ba woona leen.
Si leen Tuuba.
Tuuba de woote julli leen.
Safar ñëw na.
Maaye Ahmadul Mbàkke.
Bamba woote na. Yéen gaa yi Bamba, déglu leen.
Déglu leen.
Musa murit ba woona
Woote na Tuuba,
Ndaw ak mag ak góor ak jigéen. Nan wuy si Ahmadul Mbàkke.
Bamba jumaay je mooy baytul haram.
Baytul haram.
Ci sawu jant nan diraam.
Si leen Tuuba.
Ku fa demul torox fa saa.
Safar ñëw na.
Seero Ahmadul Mbàkke.
Bamba woote na. Jumaa ji mooy baytul haram.
Sawu jant
Soowu jant nan diraam.
Nan Nekkaan Kineru Maam Amadu Daam.
Muntaxa Mbakke. Woote na Tuuba.
Mosta lekk lu waraam.
18 safar ñëw na.
Ginnaaw Muhammadul Mbakke.
Bamba woote na jumaa ji muy Baytul Haram.
Sowu jant.
Sowu jant nandira.
Nandiraami.
Seero Ahmadul Mbakke.
Cheikh Bamba, Cheikh Bamba yaay Amadu Daam.
Muntaxa Mbakke.
Yow ma di day di bay di maam.
Woote na Tuuba.
Mu Mbakke ne mënaam sene Muhammadul Mbakke.
Bamba woote na jumaa ji mooy Baytul Haram.
Sowu jant.
Sowu jant nandira.
Nandiraami ku fa demul torox fasaam.
Seero Ahmadul Mbakke.
Ñaan naa la man Musa Kali may weere kaan ñi deqadi no sax fi noog sa yëpp doom.
Bamba woote na ñaan naa la man Musa Kalim may werekaan ñi dew Xadim.
Sax fi noog sa yëpp doom.
Tere Muhammadul
Man Musa, ñaan naa la man Musa Kali may weere kaan ñi deqadi no sax fi noog sa yëpp doom.
Bamba woote na ñaan naa la man Musa Kalim
May werekaan ñi deqadi no sax fi noog
sa yépp doom. Tere Muhammadul
Bamba wala la daaw di la daga daaw yàgg nu di la waay reneen ngi wax ba coroxaan
Bamba woote na ñaan naa la man Musa Kalim
may werekaan ñi deqadi no sax fi noog
sa yépp doom. Tere Muhammadul
Seexuna Bamba wuyu na Mbàkke noonu woo yaa kuute xuute ne la woo ma toona yoo tanga mun woo Seexuna Ahmadu Mbàkke.
Ñaan naa la man Musa Kalim
May werekaan ñi deqadi no sax fi noog
sa yépp doom. Tere Muhammadul
Seex Bamba wallu góor ki jigéen ñuy wal wali di def liggéey yow mi ñu may kun fa yakkoon
Bamba woote na ñaan naa la man Musa Kalim
Seexuna Bamba wallu góor ki jigéen ñuy wal wali di def liggéey ñu may kun fa yakkoon Seex Ahmadu Mbakke.
Ñaan naa la man Musa Kalim
Waaye kaani Seexul Xadiim Yàlla Yàlla fayal na ko jaay Seydina
Muhammadul Mbakke.
Leen màggal gi ak jumaa ji nga lay woote waa Sénégal leen sa wuy sa kuy rijaal wuy sa Ahmadu Mbakke.
Ñaan naa la man Musa Kalim
Jumaa ja xablu jey sëñ lañu ko def ni am lameñ walal ko masasin
Bamba woote na ñaan naa la man Musa Kalim
werekaan
Fépp doom tere Muhammadul Mbakke.
17 ñu tabax di ci biri ngir ya dox aljumaati maa ko wax.
Bamba woote na ñaan naa la man Musa Kalim
Cheikh Moustapha Mbacké tabax dasa sësil mu ñasara Alaaji Fall li tabax maaye Ahmadu Mbacké.
Ñaan naa la man Musa Kalim
Barakaan Xadim sax
Fépp doom tere Muhammadul Mbakke.
Yéen gaa yi Bamba déglu leen Musa murid ba woon na leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen Cheikh Ahmadul Mbacké.
Yéen gaa yi Bamba déglu leen.
Musa murid ba woon na leen ndaw ak mag ak
góor ak jigéen.
Magal gi laal li ne xibaar yéen ñi xamul te di xiyaar danare dem di fa siyaar jëm Ahmadu Mbakke.
Magal gi laa leen di xibaar.
Yéen ñi xamul te di xiyaar danare dem di fa siyaar
Di jëme Ahmadul Mbakke.
Danare dem di fa siyaar Ahmadul Mbakke.
Wajee Tanara dem di fa siyaar di jëme Ahmadul Mbakke.
Danare dem di fa siyaar jëm Ahmadul Mbakke di fa siyaare.